Parce que bëgg naa ñu xool open press bi léegi.
Yaakaar naa ne Alima, loolu lu am solo la. Da nga tudd benn champion boo xam ne nii mbër mu ñu préparé la. Di Boy Niang numéro 2. Di mbër moo xam ne nii tey jii yaakaar naa ne dafa am lu ko indi ci làmb. Ndax mbër yi position yi ñëwee ci làmb bokkul. Boy Niang dafa nekk doomi mbër.
Dëgg la.
Bi mu nekkee doomi mbër, yaakaar naa ne bàyyam bëri ci làmb ba toll fii mosu ci am dara. Boy Niang moomu ñëwee ci làmb, ay ambition la ñëwee ci làmb.
Waaw.
Ambition.
Waaw, ay ambition la ñëwee ci làmb. Ambition yi mu ñëwee ci làmb mooy gis naa ne sama baay bëri na ba toll ni mag ñi. Ñeneen ñi seen papa bëri na am nu mu am ci làmb. Man sama papa bëri na ba toll fii amul dara ci làmb. Kon tey ji ban ambition laa war a ñëwee ci làmb? Mooy damaa war a bëri pour am, pour sama baay gi daan sonn ci làmb bëre te mësta am, mu fexe ba am ci.
Di koy dëggal, fan yi dégg naa ko mu wax ni bi ko gën a neex mooy combat bi nga xam ne daf koo bëree woon pour jënd kër. Keroog ba mu demee ba yóbbu avance su kër gi, xolam dafa sedd.
Loolu foofu la wax ji doon jëm.
Dëgg la.
Fi wax ji doon jëm mooy fa bàyyam daan toog di luyee, fa la tabax étage. Waaw, fa bàyyam daan luyee par weer.
Fa la tabax étage.
Fa la Boy Niang tabax étage. Te loolu li koy waral mooy ambition. Ndax doom bu la waajur juree, da ngay xool li sa waajur gën a noyé ci sa àddunaam, nga def ko priorité.
Dëgg la.
Mooy tax bu ëllëgee nga am foo jëm. Ndax yaakaar naa ne Yàlla bindul kenn pour mu ñàkk.
Déedéet.
Ambition nit rek koy bëggal boppam.
Dëgg la.
Parce que ku nekk war naa mën a am. Te Boy Niang nag dafa dugg ci làmb. Te li gën a garaaw, Alima, mooy Boy Niang bi mu rañee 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 ci làmb ba dugg ci cour des grands. Li ci gën a garaaw mooy dafa am leneen lu mu feeñalaat ci làmb lu bokkut ak mbër yu bëri yi ñu feeñal.
Comme lan?
Mooy Boy Niang chaque jour mu ngi imposer nit ñi ne leen mbër da ngay am mental ci biir géew.
Waaw. Mentalité biir géew.
Waaw, mental ci géew.
Loolu mooy lan?
Mooy lu làmb tàng tàng tàng, sama xel lay moo may digal may def.
Nga serein.
Waaw, mooy serein. Boy Niang bokk na ci mbër yi nga xam ne nii bët la ñuy bëree.
Ok.
Bokk na ci mbër yi nga xam ne nii lu leen seen bëy mbët mayul, seen xel moo leen di conditionné ak seen bët. Léegi lu ko ay bëtam mayul, xelam may ko, du ko def ci làmb.
Dëgg la.
Waaye lépp lu ko xelam may, bu ko defee da ci am exploit. Bokk na ci mbër yi nga xam ne nii tamit lépp lu ñuy def ci kaw mbër dañ koy préparé.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam ne nii tey jii dafa am ay distance yoo xam ne day am ci làmb. Am na ñoo xam ne dañuy préparé combat waaye duñ préparé mbër.
Ok. Waaw, préparé combat mais duñ préparé.
Am na ñoo xam ne dañuy préparé bés bi ne indi naa doole, indi naa sañ-sañ, indi naa lépp loo xam ne sama adversaire mënu ma jeexal. Waaye loolu tamit erreur la ci làmb.
Maanaam am na mbër yoo xam ni euphorie bés bi daf leen di yóbbaale.
Da leen di yóbbaale.
Mais mentalement duñu pare.
Waaw, mentalement bi du pare. Léegi nag làmb, pour nga nekk ci 100%, bu Sénégal yëpp ne combat bi préparé nañ ko, yow da ngay arrière nga dem préparé athlète bi.
Wax nga dëgg de.
Waaw, nga préparé athlète bi, athlète bi lan la am, lan la mëne, lan mooy forum. Nga préparé wu ci loolu yow nag pour le contre forum yooyu nga mën cee taxawee. Waaye Alima, day combat boo xam ne nii ku nekk war na cee mën a xalaatam, waaye kenn mënu la wax du combat bi di demee. Waaw.
Ah.
Waaw, xam nga lu tax Boy Niang day ndaanaan boo xam ne foo ko natt ci làmb romb na ko. Waaye Modou Lo kenn mënu la wax ne lii la mën a ci làmb.
Ndax fu ne lay génn.
Fu ne lay génn.
Lu neex nga wax. Lambalo li ma laaj Fadam laa lay laaj. Boy Niang boobu ba léegi ñu ngi koy gis ay entraînement am ak yooyu comme yi ñu Cheikh Anta wan léegi. Naka nga ko gisee ci préparation bi, waajtaayu làmb ji?
Waaw, Alima. Boy Niang, li Fadam wax da laay dëggal rek. Parce que Boy Niang nekk na mbër boo xamante ni si carrière Modou Lo, daa dab Modou Lo.
Daa dab Modou Lo.
Merci. Balla Gaye ay problème ay bi muy daan Yékini, daa dab Yékini, waaye Yékini boole wu ko si programme. Mais Tyson bi ko Bombardier di daan, Bombardier da kaa dab. Mais boole wu ko si programme. Mais Ama Baldé Modou Lo, dama ci def analyse boo xamante ni bi mu jàllee daanaka bu ma leen fàttewul tamit maa nga sa virage ba. Parce que boo demee bañ ne la doo dugg, kon jiiñ nañ la dara. Te dem naa Pikine ñu ne doo dugg si open press bi. Parce que ñoom dañoo gisewul woon ni fi may waxee si moom. Waaw, mais nekkul ma dama doon bañ ay Ama Baldé wala leneen. Parce que Ama xam na ma, man xam naa ko. Mais xaayaan ku dégg séeréer. Waxtaanee Sénégal dafa métti, liggéeyee Sénégal dafa métti, yar fi ay doom sax Sénégal dafa métti. Kon damay wax ak ñi nga xamante ni yara leen tax a jóg, ak wax ak ñi nga xamante ni comme genre Moussa bii la, sportif la. Bu ma dutee day xam fi boobi waxe fan la. Mbër.
Kon bu ma la déggee mooy li nga wax ci diggante Ama ak Modou Lo, da nga ko gisoon. Que ni Modou Lo day daan Ama.
Non, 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 gisul bu ma intérêt yi ëpp dama lay Modou Lo ko moom. Ndax ki la daan ba pat te ba mu lay daan da ngeen a bëre ba làmmeñi la nga mu daan la. Te nam la daane wone woo ko. Waaye bi image yi ñëwee ku ne xam ne ni dañ naan est-ce que lii jël la wala du jël, ndax lépp prise la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ma ne leen Modou Lo mën naa dóor Ama Baldé trois coups te Ama du dóor. Ñaata coup la ko dóor?
22.
Ama dóor na.
Déedéet.
Waaw, kon xam nga tombe na. Maanaam xam nga lu taxoon ma wax ko mooy ñoom dañ koo xamul. Te nit bala nga koo xam, bala ngaa bëreeg moom da nga koy xam wala nga miin ko. Modou chaque jour bu loxo bi laxasoo seen digg ñàkk nga. Waa la wax loolu.
Mooy la mu defoon Eumeu Sène ci tegal 16 ba.
Chaque jour ak ku muy bëreel du bëreeg yow si digg bi. Latéral lay bëreeg yow. Te tibbee fii indi fii dafa jafe. Te moom xam na ko. Soo forcé mu wéer la poids bi fële lay jëli. Gis nga lu Boy Niang di wax ba Modou Lo laxasu si ndigg li ñàkk na.
Ah bon?
Maa la wax loolu man la.
Ak Boy Niang relance bi mu am.
Waaye Boy Niang nit du romb loxo yi si bëreem bu doxee. Nit du romb loxo yi bay dem si ndigg li parce que dafa mën bëre bi. Mais bés boo rombee loxo Boy Niang takk ndigg li ñàkk na.
Kon da ngay dëggal li Fadam ni làmb ji kenn xamagul fu muy mujjee.
Non, waaw, kenn non, kii daan suba Yàlla rek ko xam.
Dëgg la.
Man nekkuma si yooyu. Sénégalais mënumaa jay ba ma wax kii daan suba. Su ma ko xamoon sax du ma ko wax. Ndax xaayam ko dégg séeréer. Parce que ñun dépassé nañ ci mbëri foofu. Ndax mbëri suñu kanam la entraîné, suñu kanam la amee daali, suñu kanam la amee xaalis. Yaa moom wax ji bu taxee nga wax si li xew subaat yow yaag su Yàlla la. Parce que Yàlla mën na laa may nga xam see, mais ginnaaw suba mu juum loola.
Dëgg la.
Comprendre tey mën ngaa wax mbër mi li koy yokk jom, wax ko li koy tax mu xaar. Man sama waxtaan boo ko bañee mooy am si bëre bi far force. Parce que mënul ñàkk si bëre bi. Parce que iñaane wu ma si kenn, kenn ku ne damay wax sa fort.
Parce que analyse ngay def en fait. Da ngay analyser ñaari mbër yi.
Waaw.
Nga wax sa xalaat.
Kenn ku si ne fooram mooy may la ko. Soo ko defee di nga ko am, mais soo ko trouvé wul di nga gis ñu def la ko.
Dëgg la.
Léegi yow ñoom ñaar kan nga jàpp ni moo nar a song? Modou Lo moo nar a song wala Wala Boy Niang?
Non. Modou Lo Maanaam bu may conseillé kii song.
nar a attaqué.
Ama ke Boy Niang laa koy jox.
Mu dem song.
Waaw.
Pourquoi?
Moo bëgg, moo war a jumloo, moo war a waaw rajaxe yëngal stade bi miirloo ko parce que moo ko gën a nekk booy, moo soxla, moo décidé. Maanaam maa jàmb sama daqaar, paccal sama lingoom, riic sama kaani, toj sama bëggat, man làmb moo koy naan kenn du ma téye. Est-ce que xam nga loolu mooy bëre bi? Bu ko mënul maa jàmb sama daqaar, paccal sama lingoom, riic sama kaani, toj sama bëggat, bu ma koy naan bu ma kenn téye, moom la Boy Niang war a bëree. Gañe ko dem ñibbi.
Mais bu bëree loolu.
Mais soo fa tegee machine Soo fi tegee machine Non, juum da ngay gis ni juum na waaye gàcce ngalaama.
juum na. Ah, dafa yàqal.
Parce que ñun tamit ay expert lañ. Nit mënul di yanu di yanu ba lajj yanu bi ngay ñëw di ko xas. Non, non, non.
Mais
Pokola Baldé day ñàkk combat, mais si biir ñàkk combat bi ngay xam ne booy bi dar la.
Ngay xam ne jàmbaar la.
Waaw, ñun bañuñu loolu. Mais li mu doon créer da nga koy xool xam ne lële la doon wëri. Ah pop pop bu amoon lële.
Bala ma
Waaw, loolu moom gàcce ngalaama la. Mais di bëri ba mu jeex te amoo loolu.
C'est Te amoo loolu.
Ñun dépassé nañ foofu.
Loolooy dégg daal yi. Mais est-ce que Boy Niang tam amul pression li tax Modou Lo dugg Pikine daan Eumeu Sène, dugg fa daan Ama Baldé, moom mu des benn sànni tàcc boo xam ne moom la waa Pikine yaakaar xëy na peut-être pour mu relever défi bi? Est-ce que du ñëwaale pression tam ci làmb ji loolu ñu ko sëf yëpp?
Waaw Alima, loolu am na solo.
Bala maa ñëw ci Moussa ci ni mu gisee Boy Niang.
Loolu am na solo. Xam nga combat bi ci côté Boy Niang daf ko war a bëri combat mental.
Lu pression bi bari bari.
Non, bu ko bëri pression day ñàkk combat bi. Soo déggee mental mooy Boy Niang Yàlla daf ko may mu réussir loo xam ne mu Modou Lo ci làmb ñoom rek ñoo ko am.
Mooy?
Ñuy topp seen ginnaaw yëpp ñoo leen ëpp xam-xam.
Ah bon?
Waaw.
Ñu topp seen ginnaaw ñëpp.
Ñëpp li ñu xam ci sport ñooñu xamuñ ko, li ñu dund ci entraînement ñooñu dunduñ ko. Combat yi ñu bëri ñooñu bëriwuñ ko. Nee ma kii mooy topp ci ginnaaw Modou Lo wala kii mooy topp ci ginnaaw Boy Niang, lu def lu Modou Lo defal ku ko deful Boy Niang def.
Dëgg la.
D'accord, ci mbër yi ñi àndal.
Ci mbër yi seeni entraîneur sax ci lépp.
Ah.
Léegi nag combat bi pour ñoom ñu mën koo réussir ci côté Boy Niang lañ taxawee. Mooy Boy Niang buy bëreeg Modou Lo te du am pression. Taalima fii laa la koy waxee ci rajo bi Sénégal yëpp ngi dégg télé bi. Boy Niang bu touché wul Modou Lo du ko daan.
Bu lanu ko?
Bu ko touché wul du ko daan.
Bu ko touché wul du ko daan.
Non.
Mooy la mu dem fekk ji ko.
Déedéet.
Dóor ko.
Waaw, il faut
mu dóor ko.
Il faut mu gaañ ko.
Ndax lii ma lay wax nii, Boy Niang numéro 2 ci biir combat bi.
Waaw.
50% bi da ciy am mental, mais 50% bi da ciy jël risque. Ndax mu tax loolu?
Waaw.
Dafa am luy nelaw ci Modou Lo loo xam ne benn orgueil bu nekk ci Modou Lo.
Waaw.
Te ku bëgg a daan il faut nga yee orgueil boobu.
Mooy nga merloo ko.
Waaw, orgueil bi nag mooy nga touché Modou Lo, ndax Modou Lo ku ko mënta touché ci biir géew.
Dootul arrière.
Pour nga touché ko ci géew da ngay jël risque. Te risque boobu noonu saa yoo ko touché gëmal ne Modou Lo mu ngi ca kaw.
Dëgg la.
Ndax léegi nan la Boy Niang mën a def ba crochet droite bi nga xam ne nii tànk droite lay teg, Modou Lo tànk gauche lay teg.
Waaw.
Xeexu Boy Niang ci côté Modou Lo, xeexu Modou Lo day ibbeeku, ndax Modou Lo bu ko tegalee tànk droite xeexam day ibbi largement. Ndax am na combat bi benn côté boo xam ne mënu ko ba cee dugg. Ndax gisuguma, gis naa Boy Niang open de presse, mais gisuguma Modou Lo open de presse. Te il faut.